الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. إخوة الإيمان، الخطبة هي الفرق بين الجنة والنار. ويقول رب العرش العظيم في الكتاب العزيز: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. وقال أيضا: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ngeen nuyuwaatee suñuy bu gën suñuy amuy, yàlla na jàmm Yàlla nekk seen kaw, ñaan mu nekk suñu kaw ñëpp. Mu delluwaat di seede amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Borom subhaanahu wa taala, jaamu ko di suñu njariñ, ñàkk kaa jaamu nekk suñu lor àdduna ak alaaxira. Ñuy sant Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo jël lii di Alquran wàcce ko, jox ko jaamam bii di Muhammad ibn Abdillah. Waaye moom Alquran nekk téere boo xamante ni amul lenn loo xam ne mën nañ ko jam, waaye tamit amul lenn loo xamante ni mën nañ ko sikkal téere bi di Alquran. Nekk téere woo xam ne dafa ñëw di waaraate ngir lan? Ngir génne ñi nga xamante ni ñooy kàccoor yi, waaye ñëw tamit di bégal ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Yàlla na si Borom subhaanahu wa taala boole. Waaye tamit ñëw tamit di dig ñi nga xamante ni gëm nañ Borom subhaanahu wa taala fay woo xamante ni amul fu muy yem. Mbokk jullit ñi, tey suñu xutba tey bi mooy li nga xamante ni mooy tàqali diggante aljana ak li nga xamante ni mooy safara. Nauzu billah. Mu nekk ñaar yoo xamante ni Borom subhaanahu wa taala moom la ñu dig. Ndax képp kuy dund rek, yaakaar moo ñu bàyyi si kaw suuf. Ndax tey Borom subhaanahu wa taala tey suñu gaaral woon li nga xamante ni mooy jahannam, waaye tamit suñu gaaral woon li nga xamante ni mooy safara, tey amaana ñu bëree bëri tey lu neex waay def. Waaye Borom subhaanahu wa taala ñaari barrière yooyu la tegal jullit ñi. Ngir lan? Ngir ñu moytu di jalgati. Moo tax Borom subhaanahu wa taala wax na ko si Alquran ne: laa yastawi asxaabu naari wa asxaabul jannati. Mu ne ñaari kuréel yii du ñu yem mukk. Ñu ne ko yan kuréel la? Mu ne ñi nga xamante ni ñooy kuréelu aljana, deuxième kuréel bi mooy kuréelu safara. Mu ne du ñu yem mukk. Waaye Borom subhaanahu wa taala andi na si lu ñu naan tafdil, gënal. Mu ne asxaabul jannati humul faizun, naka ñi nga xamante ni ñooy kuréel aljana, ñooñ ñooy ñi nga xamante ni mooy ñu texe ñi. Yàlla ñu si Borom subhaanahu wa taala boole. Waaye Borom subhaanahu wa taala xamal nañ kat jullit ñi aljana nekkul loo xamante ni dama koy maye. Moo tax mu ne ndax yéen da ngeen yaakaar ni rek da ngeen di ñëw ne gëm naa Yàlla, gëm naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugal leen aljana. Déedéet, mbir yomeewul noonu. Aljana dama koy jaay. Borom subhaanahu wa taala nee na am na marchandise, te marchandise am dafa cher, da koy jaay, mooy aljana. Moo tax mu ne da ngeen yaakaar ni da ngeen ñëw dugg aljana te du ma leen nattu. Wala budda ma teg leen ay jafe-jafe, teg leen ay épreuve pour xool ndax yéen mën ngeen ko surmonter. Moo tax mu ne du ngeen dugg aljana mukk lu dul lii nga xamante ne mooy jafe-jafe yu ma tegoon ñeenti yu jiitu woon. Daan naa leen teg ay natt yu méttee métti, waaye dem ba di leen teg ay jafe-jafe, waaye mujj gi sax dañuy dem danaan kañ la ndimbal Yàlla Borom subhaanahu wa taala di ñëw. Mooy yéen yu fi jiitu woon ak anbiya yi. Mooy daan naa leen teg ay jafe-jafe, leen teg ay nattu, ba mujj gi dañuy dem ba naan kañ la ndimbal Borom subhaanahu wa taala di ñëw.
Waaye saa yu ñu ko waxee rek, man leen ndimbal borom subhanahu wa taala mu ngi ñëw. Mën nañ si jël ay asxaabu rasul, mën nañ si jël ay saxaabiyaat yoo xamante ni gannaaw bu ñu fësalee seen imaan, gannaaw bu ñu fësalee ni dañoo gëm Yàlla, teg nañ leen ay natt yu méttee métti. Mën nañ si jël ku si mel ne Xubayb bun Adi, nekkoon saxaaba, waaye ñenn si mu arriquuna yi nee nañu moo njëkk a nekk ki nga xamante ni moom la njëkk a pendre si islam. Mën nañ si jël tamit ku si mel ni Sumaya bintul Xayyaat, ñooñu nga xamante ni ay saxaabiyaat lañu, waaye gannaaw bu ñu fësalee seen islam, borom subhanahu wa taala teg na leen ay nattu. Am na ñenn si mu arriquuna yi ne dañ ko jam xeej, noonu lañ ko faatee, su mujjul fenn. Kon ñu gis ne borom subhanahu wa taala kuy seetaan la. Moo tax léegoo léeg dañ naan Yàlla du seetaan, waaye borom subhanahu wa taala ku mën a seetaan la. Waaye kañ na nekk li nga xamante ni yaa ngi koy def mu nekk lu baax, moo tax soo si deewee mën a texe. Yàlla si borom subhanahu wa taala boole. Borom subhanahu wa taala nag misaalal na li nga xamante ni mooy lu ñu naan aljana. Ndax mbir pour nga gëm ko, faw ñu tegal la ay misaal. Nee naa li nga xamante ni mooy alquran mooy notice bi, ndax ñun alaaxira xamuñu lu fay xew, waaye xamuñu nu muy demee. Waaye lan moo ñu wax alaaxira ak événement bi nan lay demee? Li nga xamante ni mooy alquran mooy notice bi, moo ñu ko wan. Comme tey soo jëndee sa médicament wala nga jënd sa garab, mënoo kaa utiliser lu dul xool nga notice bi, moo naan garab yi nii ak nii nga koy naanee, nii ak nii nga koy utiliser, pour su ko defee mu bañ laa lor. Kon nag alquran moo ñuy wan li nga xamante ni moo nekk alaaxira. Borom subhanahu wa taala ne dig naa ñi nga xamante ni dañoo wëttandik borom subhanahu wa taala, waaye ragal borom subhanahu wa taala, dig naa leen aljana. Kon aljana ñu déggee si ni mënoo faa dem mukk lu dul amoo taqwallah. Yàlla na si borom subhanahu wa taala boole. Mu ne foofu am na fa lu ñu naan ay dex, waaye ay dex yoo xamante ni seen cafka waaye seen xet du mus a changé. Da ngay naan muy gën di neex. Xam na ni doomu aadama bëgg dund la, moo tax borom subhanahu wa taala dig nañ foofu ay dex soow. Waaye li nga xamante ni tamit mooy sàngara, borom subhanahu wa taala dig nañ ko foofu. Kon ñu gis ne sàngara lu daganoon la, waaye mujj gi gis nga yent bi bu mu koy tere ñi nga xamante ni mooy yéeféer, étape par étape dana ko tere ba ñu bàyyi ko. Gis nga lu mu leen wax, mu ne yasalunaka anil xamri wal maysir qul fiihimaa ismun kabiir. Waaye mu ne wa manaafi'u linnaas, mu ne sàngara lu bëri ay njëriñ la, te tey jii mën nañ ko xam. Tey soo xoolee ñi nga xamante ni ñooy yëngat si wàllu sport, mën nañ jël benn sponsor bu mag a mag koo xamante ni mooy sponsorisé événement yi gën a mag si àdduna bi si wàllu sport. Tey moo sponsorisé lu ñu naan football. Nga gis ne sàngara bu bëri njëriñ la, waaye borom subhanahu wa taala dafa dàq. Waaye nu mu koy dàqee si àdduna, keroog si àllaaxira dafay nekk luy dagan. Moo tax tey ñenn si nga xamante ni mooy tubaab yi, tey créé nañu ay xeetu sàngara yoo xamante ni soo ko naanee, di nga ko naan mais doo nekk di déconné. Kon loolu yëpp borom subhanahu wa taala day wane ni lépp loo xamante ni araam na la fii si àdduna, dagan na la si àllaaxira. Kon nag ku muñ rek mooy mën a am lu mel nii. Kon ala kulli xaal, borom subhanahu wa taala dig nañu, te li nga xamante ni dig nañu ko, gëm nañu luy am la, te bi isnillahi Yàlla si borom subhanahu wa taala boole. Ja'alana Allahu min